Leen di jaajëfal bu baax a baax, mbégte moo dul jeex la même heure bu ni àddu rek ngeen di teewlu. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax li ngeen wóolu sunu site bi di mourides.info ba di fi taatane li nga xam moom mooy ay xabaar. Gis ngeen nag jëf ji nga xam ne mi ngi jóge ci sunu borom subhanahu wa taala, ñu ci sant Yàlla bu baax a baax ci li nga xam ne si moom la ñu teg, ndax ab jaam lépp loo xam sa borom Yàlla daf ko teg rek waru ko naqarlu, daf ko war a tiislu. Moo tax ñu koy tiislu nag di ànd ak yéen di wax itam xaalo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñi nga xamante ni Yàlla def na itam seen bakkan des ci ndox mi, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla na saa borom Yàlla jéggal leen, Yàlla na réccu li tax ñu doon def àdduna lu yomb sunu borom. Waaye xam ngeen nag, gis ngeen tolof tolof yi nga xam ni dafa ànd ak li nga xam mooy ndox mi, ndax xam ngeen ndox moom bu tawee tooy taa rek jafe-jafe yu bare bare ñaare day làqu ci li nga xam mooy jafe-jafe yi. Waaye itam ñu fàttali di ko ne xam ngeen ni ndox mënta ñàkk ci am réew, ndax gis ngeen lu baree bari loo xam te askan wi daf koy dundee ci ndox rek la mën a amee. Sunu borom mi nga xam ne nag moo bind ñëpp, ëpp ñëpp yërmande, kon jàpp naa ne lépp lu ñu teg rek lu mu metti metti rek dañ ci jiital sunu xel. Waaye nag mu nekk jëf joo xam ne jëf ju doy waar la, moo tax tey ñu wàcc ci dëkk bi dem ci ay gox yu fasantikoo ngir jéem a xool ñooñi nga xam ne ñoom lañ fekkee jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñi ngi koy dund, nan lañ koy dundee. Am na ay kër yu baree bare nag yoo xam ni génn nañ seenu kër, mu nekk itam loo xam te ni lu doy waar, yaay ñu war cee jàngate, ndax xam ngeen gis ngeen grand màggal de Touba bi xam moom la ñu génn rek, bu ni woon suba la màggal mu taw ndox mu mel nii, kon bu boobaa dina gën a metti. Waaye nag gis nga sunu borom fi mu ko defee, naam metti na, waaye nag am na noo xam te doon na gën a metti. Kon loolu itam ñu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax. Gis nga nag kër yu fasanti ko yoo xam ne dem nañ, moo xam Touba Guédé la, moo xam Sora la, ci gox yu bari yoo xam ne dem nañ. Kër yoo fi dem néew na nga dem ci gox te fekk ko fa lu war a mat 20 kër yoo xam ne seen borom dafa génn. Loolu nag nekk na loo xamante si lu doy waar la, te itam mu nekk loo xamante si lu jafee saafara la, ndaxte foo jàpp ni foofu boo fa demee da nga fa am saafara rek, foofu moo gën a pire sax booy seet fa nga xam ni demut. Kon ñi ngi ñaan ñi nga xam te ñoom ñooy état bu Sénégal nañu gën a vigilant ci li nga xam mooy assainissement bu Touba. Ñi nga xam ne ay bon volonté la itam te nekk ci dëkk bi, nañu gën a joxante loxo, nanu gën a joxante si loxo ngir mën a jàppale sëriñ bi ci li nga xam ne moom mooy biir Touba, ñu gën a mën a joxante loxo. Man daal jàpp nañ ni loolu bu ñu ko defee ci assainissement boo xam te si ni ndox mi lu taw rek au lieu que muy taa day daal di dem, jàpp naa ne bu ñu ko defee incha allahu rabbi dina am solo. Kon ci kanam tuuti incha allahu rabbi ñu ànd ak yéen dem ci ay gox yu fasanti ko, wan leen jafe-jafe yi nga xam te askan woowu ñu ngi dund. Ablaye Samb ci micro bi, Serigne Mbacke Dieng ci caméra yi. Ci kanam tuuti incha allahu rabbi, jërë ngeen jëf.
Seex Bàmba neel gën ñi mindeef mu dellu naatal xarnu bi. Xiif tax na ñenn mag ñi yooy, xiif tax na gor su ndaw di jooy, xiif tax na yenn tool yi booy. Sëriñ bi giyaasul xarnu bi tax na ñi daan joxe ngi laaj, ñi jàpp seen sas di xaaj, kenn deetu leen fenn ba waaj. Sëriñ bi giyaasul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit, bakkaar bi tax na cër yi tuut, ñàkk gi tax na kër yi weet. Sëriñ bi giyaasul xarnu bi sedem gi tax na ñëpp jooy, nawet di sax dootuñu tooy, léeg-léeg mu war ba tooli gooy. Sëriñ bi giyaasul xarnu bi xam nan ne yaanu daan tawal.